يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسي
Yi mu def ci làmb.
Waaw.
Maa ànd ak moom 30 ans yëpp.
Bi mu ñëw fi la la fekk.
Waaw, bi muy ñëw ci làmb la ma fekk, mais bi mu ñëwee dafa ànd ak man 30 ans yi mu def ci làmb yëpp, ànd ak man, nekk nit ku Yàlla baaxal, nit ku dëggu, parce que la vérité est le verbe de Dieu. Donc disons la vérité même s'il doit nous porter préjudice. Muy doon nit koo xam ne xolam kenn yoru ko, mën naa mer léegi.
Giifaat léegi.
Mais bu pa 5 minute mu giif. Kon làmb tey ñàkk na koo xam ne wax dëgg dëgg Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi dund làmb rek wala ngay sentir làmb rek, xam ne tey làmb ñàkk na ku baax, ñàkk na ku dëggu, ñàkk na ku jàppale làmb. Man nag sama jaar-jaar, sama digganteeg moom, dem naa ba mu jël soxna may ma.
Yow mi?
Waaw, ma yor ko 21 ans, 21 ans laa yor sama deuxième femme, ma Gaston ma ko may. Tey dañu ànd ca kër maam Anta mag ja, mu ñu dem taxaw ci salle bi rek, mu daal ne: "Eh Coumba Gueye, ñoo ko bàyyi mii laal doon wax." Maam Anta ne ko: "Sama papa, géwél bu mu mas a àndal may na la jabar rek." Mu lamb poos bi fi mu taxaw, génne 10 000, daal ne: "Dem leen jënd guro, ñu boole ko ci may gi." Keroog lañ ma may Coumba Gueye Ngom. Mu xëy woo ma, jël 1 million. Barke Ahmadul Khadim, jël 1 million jox ma, ne ma: "Dama laa may jabar, mais dama lay jàppale." Mu ne ko: "Gas." Mu ne ma ne ko: "Joxal, jox ko femme bi mu téye." Femme bi téye. Ma ne ko: "Loo yor ni?" Mu ne ma: 1 million. Ma ne ko: "Tuddul million de."
Melo woon nii la tudd.
Mu ne ma: "Nu mu tudd?" Ma ne ko: "Melo woon nii la tudd, ku ko yor changé. Damaa bëgg bala maa ñëw sa kër, lu fa màggatoon rek changé ko ba ñu xam ne kër gi melul woon noonu." L'an 2002.
Loolu 2002 la woon.
Loolu 2002 la.
Ci jamono yooyu.
Laa ko yor ba nëgën. Kon yaakaar naa ne Gaston def na ci làmb loo xam ne mari day taali. Mame Less Camara mii, keroog ba ñu nekkee 7FM, man, Thierno Ndiaye Garmi, ñu changé 7FM, Racine Talla mi yor ko, ci laa bàyyi 7FM. Gaston moo ma wutal Envie FM ba ma nekkoon ca Mame Less Camara. Mame Less Camara itam, ba Envie FM tëjee, moom laa àndal dem Océan FM. Kon yaakaar naa ne kooku tey ñàkk naa koo xam ne sama xarit la. Waaw, parce que li ma ko ñimee wax du benn communicateur traditionnel bu ko ñimee wax. Waaw, li ma ko ñimee def du benn communicateur traditionnel bu ko ñimee def, parce que man daf maa bëggoon, lu ma xam, lu ma yëg. Waaw, bu ñu masaan xuloo sax day gêné wu. Xuloo bii ñu mujj xuloo maak moom, Alaaji Papa Dieng bu Sud FM moo ma jël na ma: "Gaston daf laa bëgg, nañu dem." Bu ñu demee këram, bi ñu toogee, dama ne: "Ndey Mare ma ngi nii, mooy soxnaam. Ba nga jàppante Gaston ba nëgë ni kitaabu naa ci rabu sumaatu fil arda, amul benn guddi boo xam ne bu Gaston ayee ci moom da ko naan koo ma sa jàppante la ñoxo mii moo ma ci gën a métti, parce que ñoxo daf laa bëgg. Man damaa bëgg Gaston. Waaw, mu doon sama xarit, nekk sama wóllëre. Ma di ko ñaanal Yàlla fii nga xam ne fi lañ ko indi tey, yal na ko malaayka yërmande teeru.
Amiin.
Mooy wax nag nit ñi nañu bàyyi xel ci fii.
Waaw, surtout.
Parce que loo bari bari ay étage, loo nekk nekk milliardaire, fi ñu lay suul ñaari xasab la.
Fi ngay mujj de.
Waaw.
Juróom-ñaari mètre percal.
Ñaari xasab la. Kenn du la sange jasineer, kenn du la sange tergal, perkal rek lañ lay sange. Kon nañu bàyyi waat suñu xel, delloo waat suñu xel ci Yàlla, xam ne ñun ñëpp fii la ñuy mujj. Ay président de la République nga fi tëdd, ay ministre nga fi tëdd, ay borom ndombay tànk nga fi tëdd, ku nekk ngi tëdd fii ci biir. Kon nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel, parce que kulli nafsin zaa'iqatul mawt, kulli man alayhaa faanin wa yabqaa rabbuka zul jalaali wal kiram. Tey daal lamb ñàkk na koo xam ne tey icône lamb la, parce que 30 ans yi mu def ci lamb, maa yor micro central am ba tey mu mi ngi nii di wuy ji sunu borom, te xamuñu Li Ipo Ngari di wax rek naan ku nekk yaa ngi gàlloo sa ticket. Waaye numéro bi nga xamul. Man ngaa sol numéro 20 tey numéro 21. Kon nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Ndax ak lu lamb nañu bàyyi li nga xam ne tey moom la ñu nar a indi ci lamb, te lamb bokkul foofu. Lamb ngi bokk ci xaritoo, àndandoo, bokkandoo. Promoteur yi nag, kenn ku ci nekk sa wërsëg rek ngay jël, ku ci nekk sa wërsëg ngay jël. Bu woykat yi xamee loolu, tëggkat yi xam loolu, microcentral yi xam loolu, xam ne kenn mënta jël sa wërsëgu morom, ku nekk sa wërsëg rek ngay jël. Gaston nag, maa ngi ñaan Yàlla.
Kañ ngeen mujjee gisante?
Ak yéen ah.
Kañ ngeen mujjee gisante?
Yàggul, yàggul. Keroog ngénte Makan, keroog ngénte Makan laa ko fekk mu toog, ma wax ko lii nga xam ne tey lii ma leen wax nii. Ne leen tey kii toog nii, fu ma àgg tey ci làmb moo ma fa àggale. Waaw, man ñi mën naa wax loolu, man ñoo ko bàyyi. Fu ma àgg ci làmb tey bañ naan ñoo ko bàyyi, ñoo ko bàyyi, du kenn ku dul Gaston. Parce que Thierno Ndiaye ko ne bi muy wut microcentral, Thierno Ndiaye ko ne jëlal ñoxo mi sunu ayca ayca ji, ànd naa ceeg moom ba Louga, bu fu ne ànd naa fa ak moom Gaston. May ñaan Yàlla daal, yal na ko malaykam yërmande teeru te mu dekke ci àjjana Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Makan nag, li ma koy wax mooy
Loo koy wax?
Na góorgóorlu, parce que donn sa baay yomb na. Sa baay bàyyi ay milliards nga donn ko yomb na, mais doon sa baay jafe. Waaw, Gaston ku dëggu la woon. Lu mu la bëgg a wax du insister, du xaar ba suba wala déedéet. Fi nga ko defee, fi la koy waxee. Waaw, bu ngeen jàppante itam jeex na, te xol bi dara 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 new ci. Lu mën naa mer léegi, même pas 5 minutes, lu nekkoon ci moom jeex. Kon daal yal na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Yéen itam ñu di leen ñaanal Yàlla, parce que dama koy wax toujours ci biir làmb ji ne réseaux sociaux yi am na lu bare bare, lu mag mag lu ñu liggéey ci làmb ji. Li ñu liggéey ci làmb ji mooy dañoo yokk làmb, waaye wàññiwuñ ko. Làmb benn rajo moo ci daan wax, muy rajo Sénégal. Ola Faye moo ci daan bind ñetti écriture. Kon bu ñu demee ba nga xam ne tey foo génnee sa portable seetaan lamb ji la neex, kon réseaux sociaux yi am na lu bare bare lu ñu def ci lamb. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ko jàll nag yéen itam. Yal na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Jërë ngeen jëf.
يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسي.